Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Jooja der bu yëg la ak ay jooja faj na jooja na fii la ko faje. Dama bala borom tuuti bala su ma xamoon ki la yar ma yaroo ci fa set set wecc xale bi takkul tilim. Kii laa doon wax comme ça yi laa bëgg. Ah déet, ah déet, comme ça yi laa doon wax. Ah Bousso man c'est ku ma amoon dara xale bu mel nii ñu xees na takk ma leen baal ma takk. Bàyyi naa fa ma nekkoon, bàyyi naa fa ma nekkoon, léegi maa ngi fii. Fa ma nekkoon baaxul, fa ma nekkoon wóorul, fa ma nekkoon baaxul, fa ma nekkoon wóorul. Bakkan jàmm la bëgg, bu leen kenn fat. Mariama rafet dafay dural baax, rafet dafay dural baax. Bakkan bi garas garas bi nekk ak du duus doo ci doo jakaram doo di ba duuri. Maa ko wax Dakar gi nga nekk Petite Côte bi région bi xale bu la toppandoo yaay ndeyam. Loolu kay man kii sax su ma takkee ma séeral ko lii loolu kay jar na wàcc yow. Madame Ndiaye muy wutati jëkkër mani bu santee Jóob delloo ndeyam, bu santee Bey delloo ndeyam, bu santee Taal delloo ndeyam. Jëkkër ju sant Ndiaye su la takkee soxna delloo ndeyam, santul Ndiaye ma ne delloo ndeyam ndax du la yow. Madame Ndiaye. Sabel Mouhamed. Xar toj na rajax Sabel jël dugal na bii. Takk ko Dakar toj na rajax Sabel jël dugal na bii. Xam nga match Mouhamed mi la jël yow mii la faral nee na luñ ko takkal bëggu ko yow mii la am. Xale bu mel nii jonga ma nii Allah ji dugay sa baay risque yàgg na Sabel Mouhamed kon Mouhamed Sabel yegg si na boo dal da doomi du la yow du yàgg ma ngay ñaar taxawal. En tout cas, en tout cas, en tout cas du ñu ngi ah Sabel ñun de en tout cas Sabel moom maa ngi ñuul Sabel ñu woon du fi am ñu ne woon nañu ko ba mu amee nanu def nii nu duus nii nu yegg si Sali Medine Juma Caam Ali al jigéen Jiitoon am na ndam te dina daan neex naa la koy wayal. Ay sa yaay bakk góor dama ko ñu bari ci sa ndam risque yàgg na. Ki la fay na soo balaa bi yow mii la eme, ki la tabaxal na soo balaa bi yow mii la eme, ki tax na moo dara Mouhamed yow mii la eme, du xaar sa bët yi xonk yow mii la eme, du la dóor du la saagal du la xas yow mii la bëgg. Nee na la def na la titulaire bu doo toog naa dafa ko baalu fii doo toog naa ay sa ndam sa yaay doo toog naa Alaaji doo jant mooy sa baay doo toog naa ñaareel xaritu jëkkëram ak biir def ko ñaareel xaritu jëkkëram kor Mouhamed jaay karoor Mouhamed yow mii la eme risque yàgg na. Mouhamed bi mu koy jël booba moo ngi liggéey. Ñaf i naf dëgg la wax nga ñu ko bëggee ma defal la la ba nga bëgg. Sabel Siri Mouhamed ay sa yaay billaay bi ma toogee ba tey jubbu jigéenu mama sëy na ba jàll te tuuru weer. Ay sa yaay sëy na ba jàll ne leen Sabel dina sëy yaay ki mu am daa sëy ba dee dina sëy. Siri Mouhamed bakk leen ko Sabel dina sëy est-ce que sunu ko xasee dina sëy? Yow waay xam nga fawukaay dina ndaw te rafet. Yëpp rigal say ko te dund benn bu yëpp rigal te mel na lu tax wëndeelu woo yàqoo sa réputation ba noon na ca wëndeelu woo yàqoo sa réputation ba noon na ca personnalité ak valeur kenn du ko fekk ci lu koy yettee moom mu nga sa fekk. Siri Mouhamed yow mii la amee ak yéen tey dajul ah bàkk leen ko risque yàgg na ak yéen tey dajul. Mouhamed nee na ko mu ko takkal bëgg ko yow mii la amee. Ay di wa neex tey ma lay jiin du la tax dama ko wayal tey nga mangu la sa maam risque yàgg na. Sabel bu la ko wul na bëggoon a génn bu la remboursé wul bañu ay géwël lañu kii mbokk mi yaayu ñëpp ay géwël lañu bëgg ma dara Sabel Siri Mouhamed mbokk mi yaayu Mariama kaay ay ne xale yi fii gekk la nen du fi bombe dafa taw dëkk du dëkk baax du dëkk mag dëkk dëkk dara sa yaay yóbbantewul daa dukki doo fande ay say sa yaay daw dëkk du dëkk baax du dëkk mag dëkk dëkk dara dëkk du dëkk baax du dëkk mag dëkk dëkk dara li la Yàlla jox nga jox ko ñu la yaakaar te sëñ Allah ci ko sa baay risque yegg na dund la nga defoon na ca gën Yàlla nee ko garab ko koy jëmbat di ko suuf la nga gën waaye ko sa reer yi bay doy doo taraxaa sali geer du saful mondial moo saful geer. Yaa ngeen ta tey debo si ba leen jubi leen Sabel am na ndam.
La jëm yaay koy diw. Way dàq leen ko bu fi jaaree arafa la jëm yaay koy diw. Way neen xale yi fii kekk la nen du fi boon ne fii kekk la. Way nee na xale yi fii kekk la nen du fi boon ne. Dama yóbbante ci yéen nee na xale yi ñoo ko déggandoo ci leen seen bët ci jëkkëram balaa ngeen a jooy ba wadd bi Yàlla ne ku bëgg kii moo yëkkati woon loxo bi xale bu ko sarme ma ne ñuus ko ñam kanam. Kon xam nga lan la tey mu neex tey mu neex tey mu bandi la sa kuréel te bandi affaire yi nag tey nekk àdduna yi neex lool. Mouhamed nee na Sabel teel la bëgg waaye Sabel Mouhamed rek la bëgg. Dégguma dara. Yaayu Baay Ñas de man su ma woowee ma ñëw